Mahmoud.
Oui, Pape.
Gëj nga gis yaa Adja.
Non, oui.
Adja, waaw.
Am na beneen bu ñu ma wax démb.
Ah, li la wax démb?
Xale wolof du yow.
Ah waaw, ah kon yaa Adja yow laa giseel biig.
Waaw, boobu noonu. Pape, ci loo nekk?
Sant Yàlla, xëy di wax rek ca fajar ba tey.
Ah mais noonu la, mooy teraanga ji. Ana Buuba?
Buuba ngi toog de.
Buuba, nuyu naa la.
Jamais d'accord.
Maa ngi lay fay.
Buuba, nuyu naa la.
Kii mooy Buuba contraire.
Fii yow rek laa fi nuyu tey.
Waaw. Noonu la, yow sama waay nga, dañu yàgg ñun ñaar.
Maa ngi yow mii.
Waaw.
Ah.
Mohamed, kenn du tiiñal sa patron.
Déedéet, non, moom laay nuyu, xam na tax ma koy nuyu.
Ok, xamante ngeen.
Waaw, moom suma grand la moom.
Après ñu wax, après ñu wax.
Jeex na, Buuba.
Mais bàyyi ma ba wax la.
Ay ca.
Jërë ngeen jëf.
Buuba, defaat ko, defaat ko.
Non, benn yoon rek.
Non mais attends, defaat ko, c'est un honneur, Buuba.
Tuuti mu toj suñuy tympan, defaatal Buuba ñu xool.
C'est un honneur.
Jërë ngeen jëf.
Door ci yéen kay ñu xëy ndal ak enquête si mi ñu am ci suñu kanam, mi xëy dikk ak ñun ci lu aju ci layob Karim Wade. 13e jour ci procès ba, yéen kaay bi ñu démb mbiri Singapour lañ fa doon waxtaane. Lu waral coow li moo di xaalis bi ñu ne Karim Wade am na ko ci benn compte bu nekk Singapour, ñu toll 17 milliards. Yéen kaay bi nañu Karim Wade dafa mel ne ku doon kokkali àttekat yi, ndax nee na leen compte yooyu ngeen di wax bu dee ne am na, wax leen kon ngeen aj audience bi. Macky Sall yónnee benn délégation, ministère affaires étrangères, ministère économie finance, procureur spécial, ba ci sax Pape Albouri Ndaw. Bu ko defee ngeen dem jëli xaalis boobee, ndax bu dee am na askanu Sénégal soxla nañu ko. Yéene kaay bi nañu en tout cas daal Karim li mu leen waxal xamal leen ko moo di xaalis boobu ngeen wax ci Singapour dem di ko jéem a lijjanti sonal seen bopp la, ndax amu fa. Beneen yéene kaay bu ci dellu siwaat mu di Sud Quotidien, lii la gis: Karim Wade tijjiwaat na compte Singapour yi. Waxin la li mu bëgg a foofee moo di Karim Wade nee na bu dee compte am na Singapour 47 milliards nekk fa, moom ko buñ demee buñ ko fa fekkee nañu ko jël. Loolee Karim Wade moom moo ko wax. Ñu jël Observateur fekke fa keneen koo xamante ne ji bokk na démb ci ñi ñu déglu ca kanamu tribunal ba, mu di ki nga xamante ne moom mooy Pape Mamadou Pouye. Pape Mamadou Pouye dañu koo jàpp ni ñu jàppee Karim Wade ci coowal traque des biens mal acquis. Pape Mamadou Pouye ba muy wax ak juge ba, yéenekaay bi nañu lu bari ci li ñu ko doon da cee bañ a tontu, waaye li nga xamante ne ji wax na ca daal moo di nee na 16 mois, at ak 4 weer, tey nañu ko ci kaso bi di ko torturer. Liñ ci bëggoon moo di mu taxal Karim Wade, waaye moom loolee Pape Mamadou Pouye du ko def. Observateur dellu si ci ak ñun, laas nañu en tout cas moom Pape Mamadou Pouye bi ma waxee loolee jëme ci Karim Wade, Karim Wade fa mu toog foofee la doon jooy, ndax wax ji ci boppam moom moo ko metti. Ba tey leneen loolu it Karim Wade wax na ko, ki mu ko waxal mi ngi nii, maître Yirim Thiam, ndax ba coow la bare laas nee nañu ki nga xamante ne ji moo di Karim Wade moo jóg jël kàddu gi ne li ma bëgg a xam mooy maître Yirim Thiam mi nga xam ne ba ñuy sam papa di doon président, guddi gu nekk da daan ñëw ca palais ñu koy jox enveloppe bu xaalis, enveloppe bu diis boo xam ne doonu koon attan sax, gendarme yi ñoo ko ciy mujj jàppale. Xaalis boobee na wax kon ana fan la ko dugal. Observateur nañu lii dëgg tey dëgg mooy Karim Wade démb ca tribunal ba summi na maître Yirim Thiam ba mu ne dung. Loole waxi Observateur la. Ñu dem ci Walfadjri xool fa keneen mu di njiitu réew mi Macky Sall ak li yéenekaay bi xëy gis. Mandat bi nga xamante ne ji 7 ans la, mu ne da koy def 5 ans, diggé woon ko fi ñëpp si ki mi ko di xaar mu def ci dara. Yéenekaay bi nañu coow la ko jural, jafe-jafe la ko jural, équation dëgg la ci am, ndax da koy yóbbu Assemblée nationale député wote ko am, ndax da koy jaar ci ay référendum. En tout cas loolee war na ko lijjanti. Observateur nañu bu ca pare na lijjanti leneen, mu di lan diggam ak Mahmoud Saleh, ndax diggante ba neexatul, cabinet président xeeñatul neex. Loolee la Observateur wax. Li waral yéenekaay bi nañu en tout cas weer a ngi woo xamante ne ji daal ñoom ñaar neexootuñu. Te it am na ñuy njoxtu ne gise bi nga xamante ne ji moom Mahmoud Saleh gise woon na ko ak Aminata Touré bokk na ci li tax diggante boobee neexatul. Beneen diggante bu neexatul mu di Afrique ak nit ñi refoulé ñenn ñi. Libération xëy ci dikk xëy ñu xamal ne jàngoro Ebola yi ñu bëri moom la ñu ragal, tax na Cameroun am na ñetti doomu Sénégal yu ñu fa refoulé, Cap-Vert te kilifa yi am na ñetti arbitre yoo xam ne dañu leen refoulé. Yéenekaay bi nañu am na benn lieutenant armée boo xam ne bokk na ci ñi nga xamante ne ji dañu leen refoulé ngir jàngoro Ebola ji. Ñu des Sénégal ak suñu mbir mi ñuy lijjanti di ñàkk kaaraange gi fi benn taximan bu ñu faatoon ca diwaanu Touba di wuyoo ci turu Ibrahima Sakho. Yéenekaay bi nañu boobaak léegi toll na ci 10 fan. Ñi nga xamante ne ñoo def ñaawteef yooye jàpp nañu leen. Journal bi nañu ñoom seen jëmi bopp ñoom ñoo ko leeral ba noppi am ñeneen yoo xamante ne ji faat nañu leen toll ci ñeenti nit, ñaari mineur, nangu nañ ne ñoom ñooy ñi leen faat. Populaire moo ci dellu siwaat ak ñoom. Dem ci waa sport, daanu ci wàllu tàggat yaram ak gaynde Sénégal yi nga xam ne ñoo ngi waajal seen max digg ak Égypte. Journal bi nañu démb tàggatu nañu, waaye am na benn plan boo xamante ne ji ngir contrer waa ji di Salah. Salah nag poson la ci wàllu football ci réew bu Égypte, ay la def. Yéen kaay bi nañu gaynde yi ñoo Ngi taxaw def seen kéemtalaay kàttan ngir kon fexe daal ba du leen andil musiba. Stade yéene kaay moom it xëy ci match boobee, waaye moom journal bi ka mu dalal moo di Dame Ndoye. Ñu dem ci sunu lamb ak xibaar ba fa nekk di neex amateur yi, combat Modou Lo ak Bombardier kuye bu xaar ko. Li tax Bombardier wax na ko sunu lamb, nee na Badiane contacté na ko pour tëgg combat ak ki nga xam ne moo di Modou Lo, te moom jox na ko feu vert, jox na ko accord am. Ñu dal ci Observateur mi di ñun ak Assane Gueye mi rey xaritam. Pape, xibaar bangoog, Assane Gueye rey na benn xaritam, coow li ci 3000 francs la jógee.
Ah. Kan Alaaji Assane wala?
Ah, yokku ma ci alaaja de, Assane rek laa wax.
Assane Gueye rek nga wax. D'accord, ok, merci beaucoup. Toute la journée dañ la déglu RFM 94.0 wala ci internet bi wala ngeen amaat replay yu émission bi. Dañuy jeexal nag ak lasagne bi pare. Alfi, suñu yëf pare na, yaa ngi servir. Ah, yaa ngi koy dog dogee de, ah.
Na Pape Cheikh. Waaw, maa ngi koy dagg de.
Yaa ngi koy dagg.
Waaw,
Waaw, kon baax na, merci. Suba ñu amaat beneen recette.
tout à fait, Pape Cheikh.
Voilà, et puis nuyu suñu doom jooju ñu bëgg rek, nga xam ne bu la gisul day jooy.
Incha Allah. Waaw, gis nga de.
Ah, ak maman Rose Nia, yaayu Mimi ak Henriette, ñu ngi koy nuyu bu baax moom, elle adore rubrique gu Alfi bi.
Galo Ba.
Aminata, merci. Jeudi prochain on te retrouve ci beneen défi 10.
De rien. Inch'Allah. Inch'Allah.
Buuba, suba ci guddi
Waaw, demee ci guddi incha allah jàkkaarloo incha allah jàkkaarloo ba waaw, di ci profiter rek di nuyu sama benn xarit bu tudd Bio Ndiaye.
fanaan leen jàkkaarloo. Waaw, lay nekk. Waaw, Bio Ndiaye. Waaw, Bio Ndiaye, Bio Ndiaye bu baax mi.
Waaw, maa ngi koy nuyu. Waaw,
Balaa ngeen xam ni Bio baax sax nga fekk ko bitim réew.
bilaay.
Ànd nañu tourné ndeysaan, mu teral ñu. Ah, France, Italie, Belgique ak dëkk yëpp. Bio, ñu ngi lay nuyu bu baax. Yow, mbaax gi nga baaxoon ba tey dañul. Xam nga mbaax moom boo ko judduwaale day nekk ñaas ci kanam. Xam nga ñaas sël mu du ko dindi. Donc mbaaxu Bio ñaas la rek bu sël mu dindiwul. Ñu ngi koy nuyu bu baax. Bijou, on te retrouve lundi matin inchallah.
À lundi.
Ndeye Rokhaya Mbodj Kia,
Oui, Pape Cheikh, donc à la semaine prochaine.
lundi matin.
Inch'Allah.
Jeex na. Kon ñu jeexal ak Mbène. En attendant ñuy ànd ak Léa Soukayna Ndiaye mu bégal ñu ci journal bi, parce que léegi journal bi daf ñuy bégal quoi. Ah, c'est la seule télé boo xam ne boo desee information yi, c'est un plaisir de regarder. Kon Mbène, ñu bàyyi la nga may ñu tuuti rek balaa ñoo dem ci journal bi. Di gërëm boy do mu baax mi ak ay xaritam. Waaw, defaral sa tagal ba mu neex. Boobu jaune bu simple rek. Waaw, demal.
Ndeysaan bilay diyata manke radiyatay
Loolu ngoyaan la.
diyata manke radiyata manke jamala biyata.
Ki ma jàngal ak ki ko jàngal, ki leen jàngal, kooku ko jàngal jàmbaar la te jàngalkat la.
Pape Cheikh ki la jàngal ki ko jàngal kaadar.
Piir
Pape Cheikh Diallo kaadar nga, bàyyi Serigne Fallou Mbacké kaadar nga,
cadre bi ma doon moo tax su ma xëyee fajar bégal leen ba ngeen kontaan, yéen ñu yore ay bëtu garmi.
bëgg Serigne Fallou Mbacké kaadar.
Ngoone Diop, madame Thiandoum, cadre nga.
Pape Cheikh Diallo mi la ki la jàngal ki ko jàngal ndaanaan la.
Ki ma jàngal, ki ko jàngal ak ka ko jàngal ak ñamu jàngal ay cadre lañu. Ku ñu jàngal nga nekk cadre.
Manke radiyatay
Waaw, demal.
jamala manke radiyata bu ma lay woy Pape Cheikh Diallo.
Sama woye woy ku baax.
Fatmata yéeri ji sa maam, ma laamin yéeri ji sa maam ak mboose yéeri ji sa maam la yóbbi jeex na ba noppi.
Ak
Bu dem yab ma jaate leen sa yaay booy la yob naa jéggi ba yey na leen taalibe Sëriñ Fallu Mbàkke lay way.
yépp ci xéewal yi la.
Loolu dëgg la.
Demal. Adja Degen Chimère Babou, dara fayul lii.
Waaye Adja dégg si meeray sa yaay baab
Ndeysaan.
ndar ndar bi laay woo ku la woo ci Sëriñ Fallu Mbàkke nga wuy Mbàkke balay sa burek Sëriñ Mbàkke maarat ma asawalu mi ci naal ah goda nduuray sa yaay
Dëgg la. Sama mag la.
Ba tey sa yaay la, ndax yow bi nga juddoo fi yàggul lool.
Ndeysaan.
Man kay ra jamaala bi yataay.
Mankayra.
Waa fi taw si bi nag na am solo.
Waaw kay. Léa xam naa ni kontaan na ndax xam nga ni Léa tubaab bi xam nga ni ab gawlo la yaa Kumba Fall Ndiaye gawlo pire la.
Ndeysaan. Waaw la yaa namm dara gaw la mi ci gàddaay.
Pape Cheikh, Pape Cheikh, je comprends.
Buuba mi la bokkal.
Pape Cheikh, je comprends ce que tu dis.
Comment?
Je comprends ce que tu dis.
Qu'est-ce que j'ai dit? J'ai dit que tu es gawlo, hein?
Ouais.
Ah, tu as vu, hein?
En plus, c'est vrai.
Sira sodi Ali Njaay.
Léa Soukeyna Ndiaye. Waaw waaw.
Ouais.
Yaali ku ma fal Njaay gawlo mi ci gàddaay waaw.
Youssou Ndour nga bokkal benn maam.
Biraan dikke mi ci ñooxul ma siin ma bëtoor Njaay.
Eh waay.
Umu xayri Njaay, umu kantoom Njaay, su ma lay way Alaaji Badu Njaay sa baay la ñuy jooy ba tey noppeegunu. Yaali kuma faal Njaay gawlo mi ci gàddaay.
Waaw. Jërëjëf Mbène.
Biraan dikke mi ci ñooxul ma siin ma bëtoor Njaay, waaye yaay doomu ndey Xaadim Kase Biram Kumba Njaayal maa ko Yaasin Jaal mi ci bool.
Buubaa ci def lii.
Waaw, lii dekk la.
Jeex na ndekki la waaw maa ngi ñëw joxe añ bi.
Ci boy doo
Alors fi la ñuy jaaree nag jeexal Yeewu Leen bi tey comme 10 heures jot na. Mbène Diatta Seck ñu ngi lay gërëm, yow da nga bokk ci Yeewu Leen, doo fi gëj.
waaw génn ba mbay
Et puis ñu ngi lay pareel ay émissions yu am solo yoo xam ne dinañ jàkkaarloo waat ba noppi itam album bi xam naa ni day xañe wërsëg bu génnee Sénégal yëpp.
ni ma bëggee xam nga noonu laa la bëggee. Olof nee na ragal féete day xañe wërsëg. Mbokk ndeyu Boubacar woo naa la
La Daba Sarr sama yaay la, moom mu ngi nekk Nantes, nee na may na la seex yi ndax dafa kontaan balaa moo kontaan.
ma dolli ci samay seex rek.
Voilà moom balaa moo bëgg rek dégg ku ma wax lu baax, ku ma bëgg bëgg na la, ku ma bëggul nag xamul ci yow dara. Kon Léa, si t'es prête, on te laisse le soin pour la dernière partie de Yeewu Leen, le grand journal de 10 heures.
Ci may lay saadanga woo naa la. Dogo faaleeg maa wa joor woo mam baasi sama waay woo naa.
C'est parti.